بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokki jullit yi, noo ngi dellu si ci jotaay yi ñu sumboon ci di jéema leeral téere bi di Kitaabu Tawxid lil imaam al mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu taala. Bii di fukkeeli jotaay ak ñaar, di fukkeeli bunt ci bunt yi nga xam ne boroom téere bi fas na ko ci téere bu am solo bii, tuddee ko baabun laa yudbaxu lillahi bi makaanin yudbaxu fihi li gayrillah. Comme niñ koy defee saa su ne, dañuy jàng li boroom téere bi indi ci buntu bi ba noppi, buñ sa jógee daldi ci ñëw ci ak faram fàcc. Moom al imaam al mujaddid al cheikhu Muhammad rahimahullahu taala daldi wax ni: baabun laa yudbaxu lillahi bi makaanin yudbaxu fihi li gayrillah, wa qawlu llahi taala: laa taqum fihi abada, al aaya. An Thabit bn ad-Dahhaak radiyallahu anhu qaal: nadara rajulun an yanxara ibilan bibuwaana, fasa'ala an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam faqaal: hal kaana fiiha wathanun min awthaani al-jaahiliyyati yu'bad? Qaaluu laa. Qaala: fahal kaana fiiha ciidun min a'yaadihim? Qaaluu laa. Faqaala rasuulullahi sallallahu alayhi wa sallam: awfi binadrik, fa innahu laa wafaa'a linadrin fi ma'siyati llah wala fi ma laa yamliku Ibnu aadam. Rawaahu Abu Daawud wa isnaaduhu ala shartihima. Kon lii la boroom téere bi indi ci buntu bi. Buntu bi mu tuddee laa yudbaxu lillahi bi makaanin yudbaxu fihi li gayrillah. Buntu la boo xam ne lim fi leeral mooy ne deesul rendil Yàlla subhanahu wa ta'ala ci barab yoo xam ne dañ fay rendil kudul Yàlla subhanahu wa ta'ala, bi maana barab yi nga xam ne bokkaalekat yi fa lañuy rendilee lañuy rendi ak ñañ koy rendil, moo xam ay xërëm lañ koy rendil wala jinne lañ koy rendil wala luñ koy rendil. Barab yooyee ñuy def seen yooyee ñuy def, yow jullit bi, doonte ne Yàlla ngay rendil ci jaamu Yàlla ji ngay def, bul ko defee foofee, bul ko defee foofee. Dañ la koy tere ngir sori li nga xam ne moom mooy shubha, muy ak lënt lënt, waaye sori li nga xam ne mooy at tashabbuh, mooy niru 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 nirulu ak ñi nga xam ne ñooy noonu Yàlla yi, di bokkaalekat yi ak yéefar yi, te jullit bi dañ koy tere loolee saa su ne. Kon gannaaw ba nga xamee ne comme niñ ko rombe, borom téere bi fas na buntu buy leeral ne lii di rendi jaamu Yàlla la, Yàlla rekk lañ ko war a defal, waruñoo rendil keneen ba leneen, comme niñ ko weesoo ci buntu bi weesu. Gannaaw gi borom téere bi teg ci buntu bi mu jag lool fii, ndax lan? Doonte ne Yàlla ngay rendil, wéetal nga Yàlla ci rendi gi ngay rendi, waaye bul ko defee ci barab boo xam ne dañ ko sos uniquement, maanaam dañ koo jagleel rendil ko dut Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax alcheikhu Abdul Aziz Ibn Baz rahimahullahu taala di wax ci charamba ne bunt bi day li ci boroom téere bi jublu mooy ne ñoñi ngëm Yàlla, ñi gëm Yàlla, waruñoo di niroog saa su ne ak moykatu Yàlla yi ci jëf ya ñuy jëf.
Ak di bokk ak ñoom barab yañ koy defee, barab boo xam ne dañ koo sos uniquement ngir mooy Yàlla, di fa def ay mooy Yàlla. Yow mi nga xam ne dangay topp Yàlla subhanahu wa taala, yow mi nga xam ne danga gëm Yàlla subhanahu wa taala, waroo jaxasoog ñoom ci barab yooyee, wala barab yooyee nga fay def di fay nga fay dem di fa def say jaamu Yàlla, ndax loolee dina waral li nga xam ne mooy niroog ñoom, waaye dina waral ku la gis foofee ak ku la séen foofee mën na nekk fitna ci moom, ci ne ah, diw dey mi ngi def nangam ak nangam ak nangam, kon barab boobee mënees na fee defee nangam ak nangam ak nangam, waliyaadu billah. Te bu boobaa loolee fitna la. Ba tax na loolee dañ koy tere, loole dañ koy tere. Kon nee na looloo tax boroom téere bi daldi fas bunt bi ngir leeral ne doonte ne rendi jaamu Yàlla la, Yàlla rekk lañ ko war a defal. Bis boo jógee ngir def ko te Yàlla rekk a tax nga koy def, barab ba nga koy defee warta nekk barab boo xam ne dañ fay rendilee ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Loole nag mu indi ci ñaari tegtal, moom boroom téere bi di al imaamu Muhammad rahimahullahu taala. Tegtal ba sa jiitu di laaya ba nekk ci surat Tawba, gannaaw gi mu indi ci xadiis bi nga xam ne mooy xadiis Thabit ibn Daxaak radiyallahu taala anhu. Laaya ba sa jiitu fi borom bi subhanahu wa taala di waxee laa taqum fihi abada, laaya la joo xam ne mi ngi wàcc ci fee ñuy tuddee masjidu diraar. Masjidu diraar bi Yàlla subhanahu wa taala nettali ci téeréem bi ci suratu Tawba, diggante laaya 107 ba 108, fi borom bi subhanahu wa taala di waxee ni: والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون. لا تقم فيه أبدا لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه فيه رجال يحبون أن يتطهروا wallahu yuhibbul mutahhirin. Laayaat yooye la ko waral mooy ne aw nit ci naafiq yi dañoo sosoon ab jàkka fële sa Quba, dendeek maanaam jàkka ji nga xam ne mooy jàkkay Quba, nga xam ne Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi mu gàddaayee jóge Makka di ñëw Medine, Quba la njëkk wàcc. Quba la njëkk a wàcc. Bi mu wàccee Quba, daldi fay tabax jàkka jooje di jàkkay Quba. Foofee la daan julli ba nim fa jógee daldi dugg Medine. Bi mu duggee Medine it daldi fay sax, daldi tabax jàkkaam ji Medine, daldi fiy sax. Daan na jóge Medine saa su ne, ayu bis bu nekk, di dem ci jàkka jooje di jàkkay Quba di fa julli. Moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax it ne képp ki nga xamee ni laab na këram, maanaam ànd na akum laab këram, daldi dem ci jàkk jële di jàkkay Quba julli fa ñaari rakka, dafa mel ni ne def na umra, maanaam dafa mel ni ne umra na, yoolu umra lay am biidnillah. Kon mu di jàkka ju màgg, jàkka joojee di jàkkay Quba. Naafeq yi bi ñu gisee loolee di jàkkay Quba ak jullit ñi dajaloo gi ñu dajaloo ànd ak Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu bëgg a tàqale jullit ñi ak jëmbat fitna seen diggante, ñu tabax jeneen jàkka, ñu tabax jeneen jàkka. Loolu tax ñu tuddee ko masjidul Dirar. Dañ koo tabax uniquement ngir lore ko jullit ñi ak lore tàqale jullit ñi, comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala: masjidan diraaran wa kufran wa tafriqan bayna almuminin wa irsaadan liman xaaraba Allah wa rasulahu. Objectif yu bon yi moo leen yëkkati woon.
Di lor jullit ñi, ak kéefër moo leen yóbbee loole, ak taqale jullit ñi. Bi ñu tabaxee jàkka joojee di feeñal nag yéene bu rafet, comme naafeq yi niñ koy defee saa su ne, ñëw ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: ah, ñun dey dañoo tabax jàkka, dañoo bëgg nag nga ñëw nga jullil ñu ci jàkka ja, jullit ñi gis la nga julli fa. Bu ko defee ñi nga xam ne dañeen saay dañuy am ngànt ba mënuñoo ñëw jullee ndoog yow ci sa jàkka mbaa jàkkay Quba, ñuy jullee foofu. Fekk loole dañ koy feeñal nii rek, waaye la leen tax a jóg mooy li borom bi subhanahu wa taala wax. Dañ koo defoon mu di barab boo xam ne ñoom dañ fay daje, ñoom naafeq yeeg yéefar yi, di fa nos lañuy nos ngir xeex lislaam. Bi ñu waxee loolu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekkoon ci tukki, Yàlla subhanahu wa taala wàcceegul ci moom dara ci jàkka jooje, waxagul ci dara. Mu ne leen: waaw, dama nekk ci tukki ba ma wàññeeku. Bi muy wàññeeku moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Yàlla daldi wàcce ci moom laayaat yii, daldi koy leeral ne loole day jàkka la joo xam ne dañ koo sos ngir lor, dañ koo sos ngir ak kéefër, dañ koo sos ngir taqale jullit ñi. Bu ñëwee nag ñoom naafeq yi dañ lay waatal naan laa lu rafet lañ ci jublu, lu baax lañ ci jublu, te Yàlla mi ngi seede ne dañuy fen. Wallahu yashhadu innahum la kaadibuun. Yàlla daal di dëgëral wax ji, wax ne Yàlla mi ngi seede ba noppi daal di ne innahum, muy dëgëral ci làmmiñu arab ba pare tegaat ci la kaadibuun, laamu tawkid wala alqasam bu mu si mënti nekk, ne dëgg dafay dëgëral wax ji ne waxuñu dëgg, jubluwuñ ci loolu, ba tax ne laa takum fiihi abadan, bul mësa dem ci jàkka joojee di leen fa jullil, bu fa julli mukk, bu fa julli mukk. Mu ne ko la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin axaqu an taquma fii. Jàkka ji nga xam ne bañ koy sos ragal Yàlla tax ñu sos ko, premier jour bañ koy sos muy jàkkay Quba, moo gën a yey nga taxaw fa julli, moo nga jullee foofu moo gën a yey ngay dem di jullil ay naafiq seen jàkka joojee ñu sos te dara yëkkatiwu ko lu dul xeex lislaam ak xeex jullit ñi. Jàkka joojee di jàkkay Quba, mu ne fiihi rijaalun yuhibbuuna an yatatahharu, am nay gaa yu fa nekk day ci jullit ñi, muy jàkkay Quba, jàkka ji nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala wax ne la ko sos mooy ragal Yàlla ak topp Yàlla. Am na fa ay gaa yoo xam ne dañoo bëgg di laab saa su ne, laabug biir ak laabug biti, seen xol ya ay xol yu laab lañ, waaye noone lañu laabee kadalika ci biti, ñu fonk ak laab laab lañ. Te day wallahu yuhibbul mutahhirin, Yàlla subhanahu wa taala ku bëgg ñii laab lañ, way laab yi, laabug biir ak laabug biti. Kon ñaari laaya yii la Yàlla subhanahu wa taala wàcce ci jàkka joojee. Bi laay wàcce ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk muy wàññeeku jóge ci tukki ba mu tukki woon, daldi yabal ñu taal jàkka ja, daldi koy màbb. Jàkkay naafiq yooyee di masjidu Diraar, ñu daldi koy màbb. Lool yi di wane ne barab yi nga xam ne dañ koo sos uniquement ngir kéefër, dañ koo sos ngir jëmbat fa ak réer, dañ koo sos ngir bokkaale ak Yàlla subhanahu wa taala ak mooy Yàlla, barab yooyee dañ ko war a effacer, dañ ko fa war a jëlee, ndax La ko sos baaxul, la ko sos baaxul. Kadalika waruñu di fa def ay jaamu Yàlla. Loo tax boroom téere bi sukkandiku ci laaye ji nii ngir saxal ne kon barab yi nga xam ne it bokkaalekat yi dañ koo sos uniquement ngir di fa rendil ku dul Yàlla subhanahu wa taala, yow jullit waroo fa rendil Yàlla, donte ne Yàlla ngay rendil. Maanaam d'une manière générale, li ñuy tuddee alqiyaas, te mu nekk lu sax ci sharia, texte dafay ñëw di tegtale dara, waaye bépp xaadisa boo xam ne dafay niroog loolee ci àtte, ñu jox ko même àtte. Kon laaye ji nii mooy tegtal bi njëkk bi borom téere bi indi ci buntu bi, ne barab yi nga xam ne dañ koy sos ngir mooy Yàlla, kenn waru faa jaamu Yàlla subhanahu wa taala, xanaa ñu changé ko, comme ni muy ñëwee incha Allah ci kanam dinañ ko leeral. Bu demee nag ba ñu changé ko ba la fa nekkoon cosaan dañ fa ba dootu fa amati mukk, bu boobaa dina am beneen àtte, dinañ ci ñëw léegi. Ñaareel tegtal bi boroom téere bi indi ci xadiis Thabit ibn Daxaak radiyallahu taala an, ne jenn waay dafa masa nidir ngir rey ay gëléem fi ñuy tuddee Buwaana. Nidir mooy nit ki wax ni bu ma borom bi subhanahu wa taala defalee nangam day, dinaa ko jaamu Yàlla, dinaa ko jaamu, dinaa ko defal nangam ci ay jaamu Yàlla. Mel ni ku wax ne sama malaat bi day, bis bu wëree ak jàmm, bis bu ko Yàlla subhanahu wa taala mayee ak tan wala ak wér, dinaa ko wooral 3 fan, wala dinaa ko reyal gàtt, wala dinaa ko reyal gëléem. Loole lañuy tuddee nidir ci lislaam. Te liy cosaanam, liy atteem mooy ne dañ koo sib, jullit bi waru koo def. Nidir dañ koo sib, jullit bi waru koo def. Da Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dane laa yati bi xayr wa innama yustaxraju bihi min albaxiil. Nit ki nga xam ne maanaam du jaamu Yàlla, loolu dafa dem ba sas boppam soo ko jaamu Yàlla, loolee warta nekk. Jullit bi dafa war a nekk koo xam ne kuy góorgóor la ci jaamu Yàlla, waaye du sas boppam dem ba nga xam ne nag sas na boppam soo koo def, te yenn saay mu sas boppam loo xam ne naka su dul noona la. Kon dañ koo sib. Waaye nag bis bu ko nit ki defee, bis bu nit ki sasee boppam jaamu Yàlla, loola mu waxoon daal di am, daf koy war. Yuufuuna bin nadri, comme ni ko borom bi subhanahu wa taala waxe, comme ni muy ñëwee kadalika ci kanam. Bu fekkee nidir boobee amul lenn lu araam, dafay war ci moom mu daal di koy matale. Faw nga def la nga waxoon, la nga sasoon sa bopp, faw dinga ko def. Waa ji kon dafa nidiroon ne dina rey gëléem barab bi ñu tuddee Buwaana. Buwaana barab la boo xam ne nee nañ mi ngi fële boori Makka, ñii ne moom la ñuy wax tey Yambo. Buwaana la ne woon lay reyee gëléemam yi. Bi mu waxee loolu, Yenente bi sallallahu alayhi wasallam daal di koy laaj ne ko waaw, barab boobu di Buwaana, ndax amul woon ay xërëm ci xërëmi ceddo yi? Mbaa amul woon ay xërëm rek foofu nga nar a reyee gëléem gi wala gëléem yi? Mbaa amul wooni xërëm? Ñu ne ko déedéet. Mu ne leen hal kaana fiha iid min a'yaadihim? Mbaa ceddo yi daanañu fa def lenn ci feete seen feete ñu daan def, moo xam chaque année la wala chaque weer la, ñu fay daje di def ya ñuy def ñoom ceddo yi? Ñu ne ko déedéet. Ci la ko Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne kon mën nga mottale ji sa nidir, maanaam la nga nidiroon demal def ko, la nga nidiroon demal def ko, ndéem yii ma la wax amu fa. Liñ ciy déggee mooy ne bu fekkoon ne loole daf fa am, du dagan ci moom mu fay dem di rey. Bu fekkoon ne Barab boobee mu bëgg a dem, bokkaalekat yi ak ceddo yi dañ fa daan rayal seen xërëm ya, dañ fa daan def yañ fay def ci jaamu seen xërëm ya, du dagan moom mu fay dem di rendi. Loole mooy mafhumu xadiis bii nii, te muy lu wér. Moo tax boroom téere bi indi xadiis bi ci bunt bi. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daldi ci teg ne fa innahu la wafaa li nadrin fi maasiyati llah, ndaxte day lii di nidir kenn waru koo def di ko mottali, di def la nga nidir ci loo xam ne mooy Yàlla la. Nit du nidir mooy Yàlla, nit du nidir mooy Yàlla. Maanaam bu ma Yàlla defalee nangam day dina naan, mu ne bu ko Yàlla defalee nangam day nidir naa ne dina naan sàngara wala dina sàcc alalu diw, loolu du dagan. Mooy Yàlla kenn du ko nidir, kenn du nidir loo xam ne mooy Yàlla nga sa, wala nidir boobee nga koy defee foo xam ne mooy Yàlla la, wala barab boo xam ne dañ fay mooy Yàlla, waroo koo def. Léegi nag bu fekkee nidir na ko, lan lay def? Boroom xam-xam am nañ ci ñaari wax. Nit ki nga xam ne dafa nidir mooy Yàlla, nidir ba moom du ko def, la mu nidir moom du ko def, waaye dafay def li ñuy tuddee kafaratu yamin, comme ni mu ñëwee ci yenn riwaayaat yi. Am na boroom xam-xam yu ne dara du ko war, waaye li gën a wér mooy ne dafay kafaara, dafay jotu, comme ki nga xamee ne dafa waat ci dara te la mu waat dëppoowul ak la am, maanaam la mu waatoon amul, la mu waatoon defu ko, ni muy jotoo noonu la ki nidir mooy Yàlla noonu lay jotoo. Nidir ba moom du ko def ndax lu araam la, comme niñ leen ko waxee léegi. Fa innahu la wafaa li nadrin fi maasiyatillah, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee. Bu ko defee dafay woor mbaamu leel mbaamu goreel jaam, comme ni nga xamee ne mooy ki waat te la mu waat defu ko, wala la mu waat dëppoowul ak li am. Mu ne wala fi ma la yamliku ibn aadam, kadhalika nit ku di du nidir ci loo xam ne moomu ko. Maanaam nit ki naan par exemple, bu ma Yàlla mayee sama diplôme bi may wut dey dina goreel jaamu diw, wala bu ma Yàlla defee ma jàll sama examen bi day dina saraxe 5000 francs bu diw. Loolee moomoo ko, kon bu ko nidir. Li nga xam ne moomoo ko, bu ko nidir. Loolee it si àtte nidir yi la bokk. Borom téere bi fas na beneen buntu spécial, mooy buntu bii di ñëw ci an nadru li gayrillah. Du ñàkk ñu gën saa yaatal lu aju ci nidir, waaye ñu xam ne xadiis bi borom téere bi indi fii ci buntu bi lam sa jublu ak liy maxallu shahid, li tax mu indi xadiis bi mooy li Yonente bi sallallahu alayhi wasallam laaj waa ji nga xam ne dafa nidiroon, mbaa foofee nga jëm ngir reyee fa gëléem ya nga nidiroon ngir rey ko, mbaa amul wooni xërëm, xërëmi ceddo yi fañ daan defee seen jaamu Yàlla yi ak di fa reyal seen xërëm yaag yu demee noonee, mbaa nekkul woon fa ñuy defee seen feet yooyee. Ba nga xamee ne loolee lépp amul, mu ne ko kon demal, demal mottali ca sa nidir. Loolu tax boroom téere bi indi ko fii. Kon ñu gis ne kon bunt bi boroom téere bi leeral fi, indi fi tegtal yi wane ne barab yi nga xam ne comme nañ ko junjee woon sànq, dañ koo sos uniquement ngir mooy Yàlla subhanahu wa taala ak weddi Yàlla subhanahu wa taala ak def naka sudul noona, jullit bi daf ko war a wattu, war koo sori, comme ni ko Cheikh Abdul Aziz Ibn Baz rahimahullahu taala waxee ci jeexantalu bunt bi, mu ne: walmaqsuudu min hada albaab addalalatu ala anna almakan almuaddu lilshirk walmacaasi la yanbagi lilmumini an yafcala fihi taacata Allahi azza wa jal Liñ jublu ci bunt bi kon mooy leeral ak tegtal ne barab yi nga xam ne dañ ko jagleel li nga xam ne mooy shirk ak i mooy Yàlla subhanahu wa taala, du dagan ci ki gëm Yàlla mu fay def li nga xam ne mooy topp Yàlla subhanahu wa taala. Bal yabtaid an dhalik, dafa war a sori barab boobee. Mu ne illa ida guyyira hada al makaan, loolee lañ doon junju. Mu ne lu dul nag barab bi buñ ko changé, barab boobee buñ ko changé bi an ju'ila masjidan, ñu mujj ko def jàkk par exemple, maanaam église, barab boo xam ne église la, maanaam sos giñ ko sos mu nekk église, ñu fay def yañ fay def, di fa tudd di jaamu ku dul Yàlla subhanahu wa taala ak yu demee noone, loolee moom daganul. Waaye bis bu demoon ba ñu changé cosaanu église boobee, def mujj ko def jàkk, ñu mujj ko def jàkk, boobaa dagan na ñu fay julli, comme ni mu saxee ci saxaaba yi ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen bi ñu ubbee Misr. Wala barab boobee nga xam ne maanaam ceddo yi dañ fa daan def lañ fa daan def, ñu ñëw jullit ñi bi ñu ñëwee daldi fi dindi loolee lépp, ba lépp lu fa doon jeexitu jaamu xërëm yooyu ak yooyu yëpp dañ fa, ñu mujj fa tabax jàkka wala ñu tabax fa jumaa, dagan na. Dagan na ñu julli ci jàkka jooje, dagan na ñu julli ci jumaa jooje. Waaye gannaaw ba nga xamee ne dindi nañ la fa nekkoon, maanaam lépp lu doon athar ci athar jeexiti jaamu kudut Yàlla ak jeexiti ñaawteef ya fa daan am lépp, ñu dind ko ba mu set wicc nag, daal di fay def li nga xam ne saxal fa li nga xam ne moom mooy jaamu Yàlla, weetal Yàlla, bu boobaa dagan na. Mu ne bi an jucila masjidan aw baytan lil mumini wa intahat anhu xaalatu aljahiliya, mithla ma amara annabiyu sallallahu alayhi wa sallam bi hadmi allaat wa an yubna makaana masjid. Nee na comme ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle woon xërëm bii di allaat, comme niñ ko weesee woon ci bunt yële weesu, bi mu diglee nañu màbb xërëm boobee, daal di ko fay jëlee, tabax foofee nga xam ne fa la xërëm ba nekkoon, ñu tabax fa jàkka, loolee dagan na. Mu ne kama amara baadu ahli al-Kuufa an yarji'a an al-bi'a wa yaj'alaha masjidan. Kadhalika, comme niñ leen ko waxoon léegi, waa Kuufa barab yi nga xam ne ay biya la woon, maanaam jaamukatu nasaraan si fa ñu jaamoo Yàlla di église ak yu demee noone, ñu wëlbati ko def ko ay jàkk. Kadhalika ni mu amee woon Misr, biñ ko ubbee église ñu soppi ko def ko jàkka. Mu ne fa ida guyyira wa jucila macbadan lillah aw guyyira fa saara sakanan libni aadam, buñ ko soppee mu mujj nekk fu ñuy jaamoo Yàlla subhanahu wa taala, wala sax dëkkuwaay doomu aadama bi daal di fay dëkk, ñu soppi ko mu mujj nekk dëkkuwaay, dëkkuwaay boobee dagan na nga julli fa, dagan na nga def fa jaamu Yàlla. Laysa fihi ciidul jahiliya bal saara sakanan aw mazraatan wantaha anhu amru aljahiliya wanqataca ma yataallaqu bidalika saara la ba'sa an yucbada Allaha fihi wa yusalla fihi wa naxwu dalik. Boobaa dina dagan ñu fay jaamu Yàlla, dina dagan ñu fay julli, dina dagan ñu fay def lépp loo xam ne luñ fa war a def la, gannaaw ba nga xamee ne changé nañ ko, dindi fa lépp. Kon li ñuy bañ mooy barab ba ci cosaanam dañ koo sos ngir weddi Yàlla ak ngir moy Yàlla ak ngir bokkaale Yàlla. Ànd ak loolu nga fay dem di fa def lañ fay def, yenn saay nga dem fa def fa loolu, yenn saay yéefar yi ñëw fa def lañ fay def, bokkaalekat yi yenn saay ñu ñëw, maanaam jaxas googu, jaxasoo googu dafay indi ay lënt lënt ak njaxas ci xelu nit ñi. Waaye nag buñ demee ba soppi ko, dindi ko, baram effacé lépp lu fa nekkoon ci li nga xam ne mooy xeetuk mooy Yàlla ak bokkaale Yàlla subhanahu wa taala, ba ñu mujj xam ne barab bii day léegi kenn dootu fa def lu dul jaamu Yàlla subhanahu wa taala, boobaa moom dagan na. Kon sew-sew boobu Moom moo nekkoon ci wàllu woowee bunt bi borom téere bi fas ngir leeral ne barab yi nga xam ne dañ koo sos ngir jaamu ku dul Yàlla subhanahu wa taala, ak bokkaale Yàlla subhanahu wa taala, ak mooy Yàlla subhanahu wa taala, du dagan ci jullit bi bu fay taxawal ay jaamu Yàlla ngir lënt lënt boobee nekk sa ak niroo gi muy niroog noonu Yàlla yi subhanahu wa taala. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajma'in.